Askanu Sénégal, fi suma mbokk yi wax léegi jaar rek, foofu lay tàmbalee, mooy di yëkkati ay kàddu njaal, ndax mënta ñàkk, ndax ñun ñëpp ñoo ñàkk suñu ay njaboot. Kàddu njaal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi faatu ci jamono yi ñu weesu, ndax manifestation yi amoon ak répression violente bi nga xam ni jot na cee am. Di rafetlu itam, di féliciter maître Ngagne Demba, Cheikh Tidiane Dièye ak Déthié ñi ma jiitu. Di yëkkati ay kàddu leeral tuuti rek ci kàddu yi nga xam ni démb ministre de l'Intérieur yëkkati na ko, ndaxte gis nañu conférence de presse bi nga xam ne am na, moom ak naataangoom bi ñu naan ministre des Forces armées ak ministre de la Justice. Bu ma yeboo sax, à la suite de Cheikh Tidiane Dièye mi leen woowee les quatre mousquetaires, xaw ma ma woowee les trois larrons de la République, mais des larrons bien marinés nag à la sauce de l'injustice. Ñooñu rek doy nañu cocktail molotov. Dañu naan xale yi dañu créer cocktail molotov, mais ñooñu ñooy cocktail molotov à trois, parce que explosion bi Sénégal nekk di dund, ñett ñi ñoom ñoo ko waral ci seen ay doxalin. Kii ci justice bi nga xam ne daf ko jël di ko bind ak bindee nu mu ko neexee, kii ci ñi nga xam ni xamul lan mooy rôle FDS, ba tey mu dugal leen ci loo xam ne mosuñu cee dugg dans l'histoire politique du Sénégal. Ñëpp dañu mës a respecter suñu force de défense et de sécurité. Mais kii itam ci ay allégations yoo xam ne jàpp na ni muy ministre de l'Intérieur mën naa wax ba dippi wax ay wax yi dul dëgg, wëlbati ko Sénégal. Parce que xale yi, su ma nee xale, ñun ñëpp ay xale lañu, parce que dañoo bokk ci génération boo xam ne ñi dañ naan maturité, ñi naan immaturité, ñi naan responsabilité. Réew mi dañu ko soppi parce que ñi nga xam ne ñoo jiite te war a wax dëgg, ñoom ñoo deful seen rôle. Te xale yi nag, ay la yéwén, mag ñee leen jur. Xale yi, mag ñi ñoo leen jur, mag ñee leen meññi, mag ñee leen yilif. Waaye bu ay mag sañee taxaw ci penc di wax wax yoo xam ne ay xale yu tuuti mën nañ koo teggi, ba ay kaddu yoo xam ne sax dem nañ ba am ay mafia kacci kacci, ndax loolu yëpp lu ko indi mooy ay mag yu dul wax dëgg. Ñàkk wax dëgg weesuwul nga projeté sa fi vidéo, teg ko, génne ci say élément, ay Sénégalais yu filmer vidéo boobu. Moo am organe bu tudd France 24 nga xam ni Sénégal taxu ko jóg. Dañu am benn émission spéciale boo xam ni fépp vidéo nekk ci àdduna bi, ñoom dañ koy càmbar, wax authenticité wala ou pas de la vidéo. Am na vidéo yoo xamante ne day yàgg, nit ñi jël ko di ko utiliser ci ay contextes yu nouveau. Ñoom loolu mooy seen rubrique. Ñu won la ni vidéo boobu gis nañ ci loo xam ne la nga wax amul, indi le complément de la vidéo. Amoo looy wax lu dul attention, vidéo yooyu ay montage la. Ci penc mi, ci pencum Ndakaaru, ci pencum Sénégal, ay magum jëmm yor des preuves de li nga wax amul, yow nga taxaw indi leneen, jël ko imputé ko aux réseaux sociaux. Nan la réew mi di baaxee? Nan la réew mi di baaxee bu nga xamante ne ñu war a jiite nekk suñu état, ñoom ñoo nekk un état bandit, un état voyou, un état boo xam ne dafa am ay milices, un état boo xamante ne ministre de l'Intérieur dafay taxaw naan dañuy def ordre public parce que dafa am ñoo xam ne dañuy toog ba mu neex leen song kër jàmbur. Gis ngeen fii suñu ay rang, sunu tante, sunu mag, sunu mbokk muy Aïda Mbodj, këram dañ ko song, taal ay otoom, permanence su président Gakou ñu taal ko, fii ñu song ko. Kan moo njëkk song yi? Ñoom daal bu leen neexee ñu orienté débat bi, jël violence bi bu ko xëpp opposition bi. Mais on ne parle pas quand c'est l'opposition qui subit les violences. Fan la violence yooyu jóge? Li ñu leen laaj du loolu. Li ñu leen laaj, dañ siy dellu si, mooy nervi yi ñu gis ñuy wàcc ci pick-up bu policiers yi, lan la ñu fay def? Kan moo leen embauché? Lan moo tax nervi yooyu, pick-up bi ñu gis leen ñuy dugg biir APR? Lan moo tax ñu gis ay nervi ñuy tiire ci suñu ay doom ba ñu dee? Li ñu leen laaj dafa simple. Bu ñu mënul wax dëgg, nañu rangé wu ñu toog, mais mënuñu taxaw di ñu wax loo xam ne du dëgg suba ba ngoon. Penc mi su yàqoo, société bi su nasaxee, ay mag yu taxaw ëllëg. Démb daan nañ jàpp ni nit ñi yeewuñu, parce que dañ daan ñëw rek wax nit ñi, kenn du xam.
Mais léegi lu la waaye wax, da nga jël sa téléphone nga tapé ko, Google tontu la. Lu nit xamul sax, Google mën na la ko wax. C'est l'ère numérique. Loolu nag da leen a xaw a dépassé. Ils ont un réel problème avec les réseaux sociaux, parce que am na ko fi wax léegi, dañoo museler la presse. Ñu ngi leen di mastaw, ñu ngi leen di mastaw, di leen jaajëfal. Li tax ñu leen di jaajëfal mooy ñu bare ci yéen am na vidéo yuy génn, yéen a ko filmer en réalité, malgré que bàyyi ñu leen ñu di ngeen def seen liggéey, da ngeen ko amul fu ngeen ko diffuser, parce que bu ngeen ko diffuser ci télé, ñu couper signal yi. Bu ngeen ko diffuser ci yenn plateforme yi sax, seen ay patron dañ leen di menacer. Donc réseaux sociaux yi moo fi nekk, parce que là les gens peuvent ouvrir des comptes, diffuser les vidéos. Du France 24 moo ñëw filmer vidéo yi, déedéet. Ay Sénégalais yoo xam ne kenn ku nekk ak sa partition ci combat bi, ñi seen ay balcon lañ nekk, ñi seen ay terrasse, ñi seen ay fenêtre, ñu gis ay jigéen ñoo xam ne dañu làqatu di filmer. Ku nekk da nga def sa rôle ci combat bi. Ñooñu ñoom ñoo filmer, ñu jël ko teg ko. Maintenant film bi moom bu ko tegutoon, xëy na bu ko neexee mu ne amut, mais moom mooy xool la ka ca neex mu dagg ko. Moo tax ñu ne fen du bijjaaw, te booy wax, waxal dëgg rek, parce que dëgg la nit mënul changer. Mais boo waxee contre vérité, problème bi mooy pour nga mun ko ñëw réparer suba, bu ñu la laajee doo mën a wax li nga waxoon démb, parce que da ngay am problème pour fàttaliku li nga waxoon démb. Loolu moo dal gouvernement bi fi nekk. Wax na itam ministre de l'intérieur wax na ci affaire légalité. Nee na blocus bi am kër Ousmane Sonko ba ñu woo Sénégalais yi, ñu ko Déthié waxee léegi, pour ñu dem libérer ko. Mu ne ordre public boo koy def da ngay appuyer wu ci quatre mbir. Moom quatre mbir yi, nee na benn bi légalité la, benn bi nee na nécessité la, benn bi nee na proportionnalité la, beneen bi nee na réversibilité la. Ñeent yooyu yëpp xam ngeen ni amul benn bu ci am, ndax légalité, boo amee sañ-sañ tëj nit ci këram, génneel décision de justice bu la ko may muy légalité, amuloo ko. Nécessité, quand un État se dit fort, force reste à la loi, la situation maîtrisée, wax ne dafa nekk nécessité mu bloquer un adversaire politique, y a problème. Nañ seetaat wax boobu, lan moo ci nekk dëgg, lu ci dëgg. Proportionnalité, dañu ne parce que moom bu jógee di def ay déplacement day am ay trouble, loolu moo waral ñu war koo apposer cette violence là. Est-ce que loolu war nañ ci mën a taxaw nangu? Ñun nag ay Sénégalaises lañu, ay jigéen lañu. Kenn ci ñun ku nekk yaa ngi waajal sa bopp, di waajal Tabaski. Tabaski nekkatul sax fête religieuse, Tabaski fête culturelle la. Ñi dañuy nàmm seen paaka yi gën a ñaw, ñi waajal seeni xar, ñi ko amul lijjanti ba am ko, ñenn ñi ñawlu seeni yére. Mais la base de cette fête, c'est quoi? Mooy la famille, mooy nit ñi saafonte, ku ne jóg dem seeti sa moroom, ku ne jóg dem seeti sa mbokk, ñu baalonte àq. Ñu jël koo xam ni maire de ville la, maire de Ziguinchor, moom ay responsabilité Ziguinchor. Heure bii waa Ziguinchor di ko xaar pour mu yëkkati budget mairie bi, xool ay aide, fay famille yu mu war a jàppale, ay nit ñi mu war a seet, ay nit ñoo xamante ne dañ ko jox seen kaddu te état bi nangu ko. Léegi kooku la ñu ne dañu koy xañ moom mu déplacé wu dox ci vaquer à ses occupations. Léegi ñuy laaj jàmm ji Sénégalais yi di woote te kenn ku nekk bëgg ko, te ñun ñii ñu jiitu leen ci, parce que foog naa ni jàmm kenn ku ne ñaanal ko sa moroom, parce que bu ko amee nga am ko. Bu Sénégal nekkee ci jàmm, ñun ñëpp ñooy nekk ci jàmm, mais bu Sénégal nekkul ci jàmm, kenn du nekk ci jàmm. Kenn ku nekk rek dama lay demander nga jël sa bopp nga mettre ko à la place de la famille de Ousmane Sonko, pas jëmmam mais ay soxnaam, ay doomam. Est-ce que normal la? Parce que da ngeen nekk ci espace politique, nit ñi di waajal Tabaski, ñu ne la yéen du ngeen génn seen kër, yéen du ngeen ñawlu ji, te kenn ku ne nag pourtant ku la xañoon ñawlu ji nga xataraay na ko lu tax du ma ñawlu ji, waaye moom nee nañ leen du ngeen dem na ñawlu ji, déedéet, yéen du ngeen lettu ji. Sénégalaise bu nekk naka def ci boppam, ña fa dëkk ñëpp nee nañ leen du ngeen génn, du ngeen lettu ji, seen i mbokk du ñu ñëw ci yéen, seen xale yi du ñu dem defi ñaani ndéwénel, kenn du ñëw ci ñoom ñaan ndéwénel. Kii nekk maire d'une capitale moom du dem, ay mbokkam duñ ko gis, ña yëkkati seen kàddu jox ko ko duñu dem ci moom ne ko baaloonteeg moom àq. Est-ce que loolu Nit war na ko mun a accepter. Jàmm nag mu ngi commencé ci kenn ku nekk nga respecter sa devoir, sa liberté morom. Tey tollu nañ foo xam ni ñun ñëpp dañuy wax benn kàddu: bëgg nañu jàmm, bëgg nañu salaam. Waaye est-ce que bëgg jàmm war na mën a tax ñu accepter ñun lu ñu xamante ne duñ ko mayee ñun suñu bopp, ñu demandé ko na ko keneen keneen moom mayee ci jëmmam? C'est la question que je pose à tous les Sénégalais. Bu kenn naa fekk, bu kenn parti pris, nañu wax ndax normal na kenn ku ne boo yeewoo nga dem juma, julli ji, sol sa ñaari abdu wala sa ñetti abdu, julli, kàbbar, saafonte ak say mbokk, ñu ne am na Sénégalais boo xam ne moom dañu ko xañ loolu te amul base légale bu ko ko xañ, amul base juridique bu ko ko xañ. Est-ce que loolu, en tant que Sénégalais, war nañ ko mën a nangu? Waxuma sax en tant que jullit, mais en tant que Sénégalais, ci suñu culture, ndax war nañ nangu loolu? Woote bi ñuy woote le 25, suñu yéene mooy balaa le 25 blocus boobu mu dañ, ndax suñu yéene du ni ñu ko bëgg a jaayee yee fitna, ndax dafa am ñuy jaay seeni xar ci rond point yi, ndax jamono yi fet lañ nekk, ndaxte Sénégal fi mu toll bëgguñu ay déedéet. Kooku di jaay xaram, bëgg lu mu yóbbu ci këram pour tabaski, am na ñu ñu teree tabaski, dañu koy woo moom mu bokk ci xeex bi. Bu dee dañoo xañ ñooñu ñu génn, kii di jaay tiseem, kii di ñawlu ca marché ba, kenn ku nekk li ngay def, li tax nga di ko def lan la? Pour tabaski. Moo tax bu tabaski jotee ba ñu ñaanalante, ba ñu rendi xari keroog ca bés ba. Ok, est-ce que normal na ñun ñi ñu nangu keroog ca bés boobee mu am kër goo xam ni fii ci Sénégal dañ leen a tëj ràpp, ne leen yéen du ngeen génn, te kenn si ñun ku nekk sol say daal dàll yu bees, doxantu dem ak ñëw? Est-ce que loolu jaadu na? Bu jaadoo rek, ba yeboo kon ñu xam ni moom ay la yéwén, ba yeboo mu wër ñun ñii ñëpp def ko, ndaxte nag fi mu jëm moom, bii mooy dernier rempart pour ñu dem ci dictature. Ndaxte lii bu jàllee fii ci Sénégal, dëkku kilifa diine yi, dëkku kilifa aada yi, dëkku nit ñi nga xamante ne tabaski dafa am fu ñu ko teg, bu ñu nangoo ñun ñëpp kenn suñu ku ne tabaski ci jàmmam ak salaamam, naan kafem, naan ataayaam, tëdd nelaw, am ñoo xam ne xañ nañ leen ko, ñu ne fipp wuñu. Ah, ñun duñu bokk ci ñooñu. Ñun Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñooñu. Ñun bisu le 25 dinañ woote, dinañ daje, dinañu ànd dem. Ñaara mën a am: soit ñu libéré ko, ñëpp dellu seen kër ci jàmm, wa ilaa libéré wuñu ko, nañu yokk kaso yi, nañu yokk kaso yi, ñu jàpp ñu ñun ñëpp, ñu dem tabaski entre quatre murs. Ñu xam ni lii ñu àndoon di ko mbébét, di ko xeex 2022 ba léegi, dëgg la ci ñun. Ànduñu woon rek pour na rafet na jekk, àndu nawleeg àndu gor la ñu àndee. Loolu mooy suñu woote, ñu ciy woo kenn ku nekk nag. Ñi nga xam ne nag ci diggante bi wallaay bëgg nañu lakk seeni yàpp ci jàmm te gaz lacrymogène du ko xeeñ, nanu jóg. Ku ci ku nekk sol sa dàll, nga xool la nga ca mën dox, nga dox ko ci wut ci jàmm ba loolu am. Ku ko ci deful itam, ah, wax dëgg Yàlla, amal nag honnêteté bu toll ni nga toog seetaan ñi nga xam ne ñoom bëgguñu ay, bëgguñu musiba, wante par solidarité et puis aussi par mémoire de ces jeunes qui sont morts, pour éviter injustice bi. Mënuñoo toog suñu ay kër, uuf suñu ay jëkkër, uuf suñu ay doom, uuf suñu ay njaboot, de faire comme si de rien n'était. Nañu arrêté tan xam lu bi, nañu arrêté tan xam lu ñu taxaw ci li nga xamante ne moom mooy li am, mooy dëkk bi am na Sénégalais yoo xamante ne nangootuñu continuer di gis lii muy continuer di raam, di raam, di raam, di raam, ba fu mu mbëkk rek ñu ne non, foofu la yem. Mbir mi du nekkatul mbiru politique. 25 nag, pour daaneel foofu, dafa am lu ñu ci taamu, ndaxte bis yi bare nañu, mais président Macky Sall dafa tàmbali dialogue. Seetlu ngeen ni ba mu ko tàmbalee ba léegi moom mu ngi doxal, waaye opposition bi ba ñu demee keroog ne dañuy réunion dialogue, daf leen ko tere, ñu gazé leen, tëj permanence, ne leen yéen du ngeen fi dialogué. Boobu ba léegi nag ñun ñu ngi woon Sénégalais yi, moom mu ngi def lu ko neex, nit ñaa ngi toog. Waaye bisu le 25 ci la ni ci la dialogue am bi jeex muy tënk, ci la le 25 ci la dialogue am bi jeex muy tënk, war a def adresse à la nation. Ñun mënuñu accepter jour boobu mu def simulacre de dialogue am ba pare ñëw ba foofu taxaw def une déclaration comme si de rien n'était, alors que li waral problème bi te waroon nekk l'origine du dialogue mooy cette arrestation et cette séquestration arbitraire, te loolu boolewu ko ci. Looloo tax nag su bis booba ñuy woo adduna bi. Jàpp nañu nekk policiers yi ak force de l'ordre yi jaratul ñu leen di woo, parce que ñoom plainte bii Ngagne Demba Touré wax léegi, Ak taxawaayu sénégalais yeeg sénégalaises yi ak international ni ñu taxawee, ñu ngi leen di won yoon bu ñu war a jàll ba lii ñu def keroog le premier, le deux, ñu bañati ko def. Parce que ñii di leen xeexloo, di leen dóorloo, dañ leen di sacrifier. Donc numéro 9 moom ci saa si lañ ko jaay, di xaar numéro 10 ak numéro 11. Képp koo xam ni bokk nga ci def loo ne la ay njombe naka su dul noonu, boo liggéey yow la ñuy wanteer. Mais ñoom dañuy dem toog fee jàpp seen jàmm, gën a seen bopp. Kon nag force de l'ordre yi, bañ leen loolu. Yéen ay policiers ngeen assermenté, bu ngeen di dem sol ngeen seen ay tenues, jàkkaarloo leen avec la population, def le maintien de l'ordre avec les moyens bu leen loi jox. Mais n'acceptez pas que des nervis soient transportés dans vos pick-up à vos côtés, ñuy salir seen réputation. Jàpp nañu ni loolu moom dootul amati, te ñu ngi ñaan Yàlla bañatu ko fi gis ci Sénégal. Li ci des nag mooy taxaw temb, taxaw bi ñu daan taxaw démb di ko taxaw barki démb. Maa ngi leen di nuyu.
Merci beaucoup Maïmouna pour ce message très fort. La parole est à Cheikh Dieng. Doyen Habib m'a délégué son pouvoir temporairement. Cheikh Dieng.